Sama gars yi, non, lii moo si desoon nag quoi. Dëgg-dëgg, tubaab bi dañuy ñëw suñu réew quoi, jël suñu njiit yi, jàppe leen comme ay xale quoi, di leen nax comme ay xale yu ndaw, comme nga téye benn xale bu ndaw di ko jox tàngal, di ko nax. Buñ paree, au lieu ñu yem foofu sax si boppam, non, après ma la ñuy def, ñuy mujjee ñëw dañuy ñaawul quoi, dañuy won ni dañ leen nax, dañuy won nu leen naxee, dil yuñ teg fuñ jaar ba nax ñu, ñu koy exposé quoi, comme si ñun ay doomu xaram la, ñun ay doomu, alors que non. Mais suñu jiite ñu jiite ñooy édit yoo xamante tekkewuñu dara. C'est des gens yoo xamante dama xamul ñoom seen jàng fa. Non, dëgg-dëgg nag quoi, Sénégal mooy réew moo xamante ne ñiy jàng am diplôme si boppam da leen war a génne si administration bi quoi. Sérieusement, dañ jël réew mi jox ko ndongo daara yi quoi, parce que man dama gis ne ndongo daara yi instant yi Sénégal ñoo gën a intelligent, ñoo gën a digne, ñoo gën a am gor. C'est comme si gars yi dañuy jàng après pour fóot le bordel si réew mi quoi. Xoolal lii SNCF li Figaro bind quoi si TER bi. Sénégal ñun lu ñuy ne fa di bàkku, gars yi dugg si TER gi di photo di snap. Seen TER boobu noonu moom moo leen ko bàyyi, moom moo leen ko, putain de merde. Te Macky Sall ak góor bi wër nañ fu ne quoi, dugg nañ si télé yi, fen duul dajale wax na TER gi, xam nga rek di expliquer. Mais tey xoolal Figaro lu fu mu génnee, mënuñoo ñàkk quoi, parce que dañu nax, dañu berne nax ay Macky Sall suñu xam rek suñu nguur yi nax leen ba pare ñëw teg leen war ñu leen naxee. Sénégal 0, SNCF 1. Donc sérieusement, yéen boo leen xamoon dëgg-dëgg Macky Sall fu mu yóbbu nguur gi, ah, Sénégalais yëpp war a génn laa la wax ni dem fekk palais. Non gars yi, seen TER bi booy, ñun suñu TER bii ñuy bàkku moomu ñu ko bàyyi, français yi ñoo ko moom. Suñu doom yi ñooy mujjee fay det bii nii. Ñun sax si boppam duñ ko mën a fay, mais suñu doom yi ñoo koy mujjee fay. Gis ngeen Macky Sall fu mu yóbbuwaat dëkk bi, te tubaab yi tekk di ci boppam ñoo ñëwaat encore di ko won nan la quoi, naan ko dal la nax, di kan di ñu mbëllee quoi, parce que lii ñaawal la quoi dëgg-dëgg. Sénégalais yeewu leen, parce que bu leen di wax nga foog ne dañuy parler nii rek, on fait que parler, non, mais gars yi respecté wuñu leen quoi. Billaay, Macky Sall amul xel, ñu ko jiite gouvernement, ministre bi sont tous des cancres. Réew mi nañ ko jox ndongo daara yi, billaay, ñi teg yoon bi ci teg réew mi ci yoon quoi. Def naa loolu la ñu mujjee def, parce que dañu gëmloo ni gars yi am diplôme ñoom instant ñoo war a jiite réew mi, ñoom ñoo tane, mais day won ne dëgg-dëgg ñii duñ ay dara. Xoolal Figaro lu mu bind quoi, boo ko lisee si waxam, tu as envie de pleurer. C'est honteux nu ñu naxee quoi, punaise. Sénégalais yeewu leen, yeewu leen sénégalais yi. Waaw, Macky Sall.